Passa Beats, beatmaker, ingénieur de son, Dido Dakar Studio.
Acapine. Acapine.
Passa Beats sama vrai tour Pape Moussa, vu que dama tayal ma dagg affaire bi, xam nga, dindi p bi ak mu bi def ko Passa. Fa la tur bi jógee quoi, Passa bi, Beats moom pour marquer beatmaker quoi. Yeah.
Acapine.
Le succès, man succès commencé gul sama côté sax waa ji. Maa ngi job, mais am na lu bëri lu ma indil quoi. Bon, instant mën naa ne sama job yamatul donc si ay musique, way, rappeur quoi. Donc xam naa loolu ubbil na ma porte yooyu quoi.
Acapine.
Waaw, non, loolu du ñàkk, loolu moom quotidien wu si li ñu nekk la quoi. Ñun sunu hip hop bi, game bi, xam du ñàkk quoi, mais da nga koy dund rek, soit nga jël ko mu bokk si yow, nga kii ko, nga jéem ko dindi, wala nga bañ tànkam lu ko avancer quoi.
Acapine.
Non, man du ma jàpp ne commentaire bu méchant, du ma jàpp ne dëgg la quoi. Du si ëpp damay jàpp ne nit ki da ko wax parce que xaw ma rek quoi.
Acapine.
Ceebu yàpp bu am sauce, waaw, bu am sauce, loolu moom mën naa ko bu baax sax.
Acapine.
Posé nga ma question boo xam ne mosuma si xalaat, parce que man je suis pas du genre à choisir samay artistes quoi. Donc peut-être mën naa ne xaw ma quoi, je suis indécis côté boobu noonu. Parce que je suis ouvert, parce que sama esprit man yamul donc si ay hip hop wala ay rap wala ay kii dama ko bëgg, kii dama ko fa. Man en fait soo seetee ba seet sax, presque je suis en paix presque ak ñu si bëri quoi. Donc nekkuma si affaire yooyu noonu, donc damay bañ sax choisir ñu ni Passa fii la far benn instant.
Acapine.
Saint-Louis quoi, parce que foofu sama base la quoi. Fa laa xamee, fa laa jàngee lu bëri quoi depuis may nekk xale. Bien que Thiès laa dëkkoon, mais Saint-Louis ma fa doon dem dafa bëri. Am na benn village bu naan Raw, foofu laa gën a defar sama jeunesse quoi.
Acapine.
Mus na am na benn boy ba tey ñu ngi déggante, mus na ma woo, mu ni ma que dama la fan, genre affaire bit yooyu. Après mu passe ma kiiwam quoi, yaayam quoi. Après yaayam nekk di ma ñaanal, genre affaire yooyu noonu. Loolu moom xawoon marqué quoi, parce que gëmu woon ne booy bi dina dem ba présenté ba yaayam affaire yooyu. Bon, affaire bi dafa ma marqué woon parce que man déjà à la base mën naa ne bi may dugg si musique, affaire mën naa ne man may dugg si musique, sama décès parents ñoo tax ma dugg si musique quoi, parce que dama nekkoon nit koo xam ne genre j'étais trop sensible quoi. Léegi du coup après sama décès parents si laa nekk di déglu ay musique ba amour musique bi dugg ma comprendre. Donc du coup bi booy bi demee ba ne ma sama yaay laa lay passe, c'est comme si genre parallèlement sama yaay la quoi, moo may nekk di ma ñaanal quoi, moo tax affaire bi touché woon.
Acapine.
Mun ma wax sama péché bi ay bañ gars yi jàpp ma kaay jooy.
Acapine.
Dessiner, bëgg naa dessiner trop, mën naa dessiner, mais damay dessiner pour sama bopp quoi. Non, bàyyi ba album bi génn di ngeen gis ay job.
Acapine.
Waaw, loolu temps boy la bi ñu nekkee Thiès, loolu sàcc mango, après jël sama yàlla ba jël xaju gardien bi gas suul ko quoi. Affaire geeg sa yooyu noonu xam nga. Après paa bi di jooy foofu noonu, xam nga wey loolu gars yi day dëjal xaj bi, genre affaire yooyu, affaire boy la woon quoi.
Acapine.
Yeah, da ngay proud, da ngay kontaan quoi, parce que yow sax benn instant, par exemple artiste bi mën na romb gaan bi def exprès play son bi quoi, pour war ne la que grand maa ngi lay déglu, mais beatmaker bi genre nekkul, rarement nga gis beatmaker bu gars yi di xàmmee si mbedd bi. Donc yow personnellement da lay kii quoi, da lay affecté. Par exemple concert BMJ ñëw naa fa taxaw, gars yi xàmmeewuñu ma, Am na son bu mu play, Man of the Year, gars yi am benn gars bu yuuxu di saaga naan boy non. Xam nga su ma neexoon ma ne ko maa defar beat bi, mais dama cool rek di ko seetaan di.
A cabine.
Par exemple Nick soo ko envoyé message, mën na lire vocal bi ay deux fois, après di si xalaat quoi, mais su si xalaat day absent, nii lay def, day gëmm quoi. Après nga wax ko mu ne oui, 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 je suis là, je suis là, ba lay déglu, fekk déglu la, xelam bi ngi feneen.
A cabine.
Papa, incha Allah.
A cabine.